بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا هدانا الله. والصلاة والسلام على أصدق القائلين المعلم البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. وفي حب خير العالمين وقاية وقانا به الباري أهل الإنس والجن. ولله في تأديبه رمز حبه وللمصطفى من بعد ما راح من حبه. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal, di leen baal, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi al imam ak mboolem ñi topp ci ginnaawam di ay nawaayibam ak mboolem ñi jullee ci jumaa ji ak fu waay mën a nekk dégg suñu kàddu. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di la ndokkeel, tabarakallahu, ci bis bu tedd bi di bisu àjjuma, waaye it di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu dugg, tabarakallahu, di Zil Hijja. Ñuy wax Zil Hijja, am ñuy wax Zul Hijja, ñaari benn la. Zil Hijja ak Zul Hijja ñoo bokk li ñuy firi, mooy weer yi nga xamante ne ji mooy weer bi nga xamante la ñuy aj, mooy weer bi ñu nekk, ñu koy tuddee weeru tabaski. Tabarakallahu, ñu war a aji ñi ngi dem, am na ñu jot a àgg, bu ñëpp dem léegi ñu ñëpp dem nañ, tabarakallahu, ngir waajal aj muy farata nag. Waaye ci biir weer wi tabaski nekk fi di sunna. Ñaar ñoo daje ci weer wi: aj ak tabaski. Aj farata la si ku ko mën, ndax mooy juróomeelu ponk si ponk lislaam. Ponk lislaam juróom la, cinquième ponk mooy aj, dem aji Makka, mottali fa juróomeelu ponk. Tabaski it nekk ci fukkeelu fan ba, di 10e jour ci weer yi ñu nekk, teru tey di premier di zil tabaski, tey la premier, waaye nekk premier ci weeru tubaab muy juillet, fukkeelu fan ba nekk tabaski di 10 zil hijja, waaye 10 juillet nekk tabaski. Yàlla ñu ci àgg ak jàmm, insha Allah. Bu ko defee ñu fàttalante rek, ndax liñ bëgg waxtaan, waxtaan nañ ko ay at yu bari. Kon ñi aji, Yàlla Yàlla def leen jàmm, sàmm leen, aar leen te nangul leen. Ñun ñi fi nekk demaguñu, Yàlla na Yàlla may ñu lu ñu demee, insha Allah. Te tabarakallahu tëwul Yàlla, donc Yàlla mën ko digal bu ñu sabab loo rek. Léeg-léeg nit dem sax, dem bi da koy bett, fekk suñu borom woo na ko, nee na koy war nga aji. Kon nañuy sabab rek, insha Allah. Bu ko defee ñu ngi ci weeru zil hijja, weeru tabaski. Jamono jii nag kuy wax rek ne ni te waxoo tabaski duñ la déglu. Waaw, duñ la déglu de. Kuy wax te waxoo ci xar yi dana yomb du yomb, duñ la déglu. Kuy wax te waxoo ñaw yi ak xotti yi ak yi si aju, duñ la déglu. Waaye nit ñi dañuy sonn léeg-léeg ci sunna, wala ñuy sonn ci aada luñ dul sonn ci farata. Suñu borom na moo ko digle. Jaar nañ ci ay at wax cosaan la. Cosaan la mooy sunu maam Ibrahima ak sunu maam Ismaïl. Ndigal lu jib ci diggante sunu maam Ibrahima ak sunu borom.
Mu jëfe ndigal la. Ndigal jib ci diggante sunu maam Ibrahima ak doomam maam Ismaïl. Maam Ismaïl nekk njaboot jëfee ndigal. Ndigal jib ci diggante sunu maam Ibrahim ak soxnaam muy soxna Haajara, mu nangu ndigal la. Moo waral tey ñu tabaski, jëfee ndigal. Kon nañ ci jàngee jëfee ndigal. Lu xumbaay bi bari bari, mbumbaay beeg xumbaay beeg ambiance bi, lu mu bari bari, na nga bàyyi xel ne tabaski ak jaamu Yàlla la. Bul topp ambiance bi ba fàtte yiw bi nga ciy jële. Tabaarakallaahu, kon nañ ci bàyyi xel. Ku ko man, sunna bu ñu dëgëral la, sunnatul muakkada, dañ koo dëgëral, jege na farata ci ku ko man nag. Ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla nee na teguma kenn lu mu mënul. Waaye laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha, Yàlla nee na laajuma kenn lu mu yorul mu jox ko. Ku man tabaski def ko, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam célibataire nga, moo xam da ngaa am soxna, moo xam amoo soxna, am nga ko, war na la. Dama wax naa fi ne sama gars yi léeg-léeg ma tooñ leen ni am na ñoo xam ne nga dégg ñun ñi ngi sonn si tabaski rek, dañoo dégg alxayri, dañoo am soxna. Waaye fii amuñu soxna, bu tabaski jubtee yére bu ñu sol la ñuy yittewoo, te doon yor nañ loo xamante ne sax kii sonn si tabaski am soxna amu ko, ndax am nañ ay bien, am nañ lu ñu denc. Bu tabaski jotee seen yoon ñëw, ñoom dañ nekk paa bee war a tabaski, grand bi moo war a tabaski, tonton moo war a tabaski. Te yow nga yor lu mën a jël tabaski, nga ngi jël dàll yu seer, dàll bu doon jar 50 000 da nga ko jënd, yére bu doon jar 100 000 da nga ko jënd, am nga ko. Kon bu tabaski jotee loola ngay def, jënd tabaski rey ko moo gën nekk farata. Kon nag Yàlla tabaski sunna bu ñu dëgëral ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, digle na aw xeetam ku ko mën nga def ko, ndax sunna sunu maam Ibrahima la. Yonent bi fi la ko fekk, Yonent bi indiwu ko, waaye fi la ko fekk. Waaye bi mu dikkee mu nekk sunna sunu maam Ibrahima, Yonent bi def na ko. Yonent bi rey na xarum tabaski bisu tabaski, rey beneen xar ni bii sama pour man ak sama waa kër, beneen bi tabaski naa fii ba yomal xiyam si sama xeet bi, ku amul tabaski yóbbaale naa ci tabaski bi, beneen bi bu rey. Kon ñun Sénégal dañuy dem ba mbir mi moom lañ gën a teg ci kaw farata. Da ngay gis koo xam ne du sonn si julli de, julli juróom du si sonn, koor du si sonn, joxe asaka du si sonn, waaye tabaski daal bu jotee, bu ko amee bu ko amul moom, boo wax ne koo wax ne tal la xar mi laa tal, bëy wi sax doo dégg ku ko wax, te bëy si la bokk. Ah, bëy, amaguma bëy, doo ko dégg de. Baye Ndiaye, Baye Mandiaye, bëy si la bokk de, waaye amaguma bëy doo ko dégg, amaguma xar rek ngay dégg. Di sonn coono yoo xamante ne ji da ngay dem ba fitna yoo xam ne yaa ko teg sa bopp, waaye Yàlla teguloo ko. Boo ko amee, Yàlla ne boo ko amee def ko, soo ko amul wàcc na la. Tabaski 3 fan la. Bis bu njëkk bi soo amee rayal, soo amul deuxième jour bi am nga rayal, deuxième jour amoo, troisième jour am nga rayal, troisième jour bu baaxee te amoo loo rey nag wàcc na la ba beneen boo ko amee insha Allah. Kon nañ bàyyi xel si loolu. Sama classe bi, jeunes yi nañ ci bàyyi xel. Nañ jàpp, buñ jàpp ne waruñoo tabaski sax amuñu soxna, déedéet. Am nga ko, ni mu waree sa waajur, ni mu waree sa ku mën a doon, noonu la waree, muskàllaf nga, war na la. Bu ko defee moom tabaski nag, daañu wax rek ni ndax dañ koy tënk. Xar bu góor moo si gën, xar bu góor bu dara amul benn ayib, boo xam dara sikkul ci moom, bu góor moo si gën. Soo amul xar mu góor, nga am xar mu góor bu ñu tàpp, moo si topp. Xar bu góor bu ñu tàpp, xar bu góor bu ñu tàpp, xar bu jigéen moo si topp. Waaye rarement ngay gis ku tabaski xar bu jigéen, te xar bu jigéen moo gën bëy bu góor. Waaye bu xar mu jigéen jàllee, bëy bu góor moo si topp, sikket. Xar bu góor dañuy wax kuy. Ñett yooyu bu jàllee, xar mu góor, Bu amul benn ay, maanaam tàppuñu ko. Bu jàllee xar bu ñu tàpp moo ci topp, bu jàllee xar bu jigéen moo ci topp, xar bu jàllee nag bëy bu góor moo ci topp. Bëy bu góor bi bu ñu tàppul moo gën bu ñu tàpp bi, bu ñu tàpp moo topp ci bu ñu tàpp. Bu ñu tàpp bi bëy bu jigéen moo ci topp, nag topp ci, gileem topp ci. Kon Yàlla xoolul yàpp wi, Yàlla xoolul rëyaay bi. Bu fekkoon ne rëyaay bi rek la Yàlla di xool naan tabaskee leen nag wala tabaskee leen gileem.
Gëlëm wala gëlëm. Gëlëm.
Waaye Yàlla nee na xooluma yàpp wi, xooluma deret bi, xooluma béjjén yi, soxlawuma ko, yooyu soxlawuma ko. Li ma soxla si yéen, ngeen def ko ak jaamu Yàlla. Bu ngeen koy def ngeen sentir ma si man Yàlla, xam ne ak ndigal, ndigal la lu ma leen sant ngeen di ko def. Kon xar moo gën, bay topp si, nag, gileem mu jë. Waaye bu fekkee ña nekk Makkatal Mukarram di def hadiyu, ñoom duñ tabaski mais hadiyu la ñuy def, hadiyu. Ñoo ne gileem moo gën, nag topp si, xar topp si, bëy topp si. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xar mi nee nañ la xar mi am na ay wute nag, waaye man dama lay wax ne na am 8 weer. Téere yi dañuy wute, am na téere bu ne na am 6 weer baax na. Minimum, minimum laa wax, alal aqal na am 6 mois xar mi. Am na nag ñu wax 8 weer, waaye 6 mois yi bëri nañu ko wax. Xar mi bu xasee am 6 mois mat na tabaski. Am na ñu wax nag 8 weer, waaye 6 mois yi bëri nañu ko wax. Xar mi moom bu amee 6 mois mat na tabaski, waaye bu ko manqué mat na tabaski. Bu dee béy ñu ne la na am at mu mat sëkk, bay dugg si atum ñaareel mi. Béy il faut mu am at pour mu mat tabaski, bay dugg si atum ñaareel mi, deuxième année. Bu si duggee weer baax na, na si dugg dugg bu leer ba ñu xam ne ñu ngi dugg si deuxième année moom béy. Barakallah. Kon ñun la xar mi nga xamante ne jii da béjjën bi dafa damm bay naaj, xar moomu du doy. Boo ko jëndoon dem yóbbu ko muy mbëkkante, béjjën bi damm di naaj, wérul fii ak tabaski, changé ko, wut beneen, ndax béjjën bi mi ngi naaj. Waaye fekkente ne béjjën bi daa damm ba wér nag, wér na, mën na tabaski. Béjjën bi bu dammee ba wér, mën na tabaski. Xar mi soox wala bëy bi soox ba ku ko gis, li ma wax si béjjën bu damm bi moo bëy wi ñoo si yam ak lu ñu tabaski rek. Xar mi soox wala bëy bi soox ba ku ko seen xam ne dafay soox, soox bu leer, matul tabaski. Xar mi wala bëy bi dafa ràgg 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 ba boo ko téyee yaxi kese ngay daj daanaka, boo ko rayoon tey amul njëriñ, matul tabaski. Dañ ci bàyyi. Xar mi geen bi dañ koo dagg, nga xaaj ko trois parties, troisième partie bi lépp dem na, matatul tabaski. Geen bi dañ koo, geen bi ni ko Yàlla bindee dañ koo dagg, mais ki ko dagg boo séddale woon geen gi trois parties, troisième partie ba lépp dem na, ba nga xam ne deux parties rek moo fa des, matul tabaski. Nopp bi dañ koo ñox tuuti rek, waaye liñ ci dagg bëriwul, tuuti lañ, amul problème, waaye li dagg bu bëree matatul tabaski. Xar mi dafa pat, dafa pat, benn bët la, matul tabaski. Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi, kuy jënd na nga xool xar bu baax a baax. Waaw, kuy jënd na nga ko xool.
Dama ni.
Waaw.
Waaw, boo daje ak ko néew doole, ñaar wala ñett.
Waaw.
Jënd xar.
Waaw.
Loo ci wax? Loo ci wax xar boobu tabaski?
Nga daje.
Ñaar nit wala ñett.
Waaw.
Jënd benn kuy.
Waaw.
Pour tabaski.
Pour tabaski.
Waaw, du tere wax.
Tabaski dañ ne kenn du ko bokk. Tabaski kenn du ko bokk. Buñ demee ba amuñu pexe nag, amuñu pexe, mën nañ, amuñu benn pexe, mën nañu cotiser jënd xar. Am nañu wax si nag sax daañu ko cotiser, nag moom da des na ko cotiser, waaye bu dee xar amoo ba amoo ngeen cotiser, am ngeen ndawal, am ngeen ndawal, am ngeen ndawal. Waaye tabaski moom amu ko, ndax tabaski xar kenn du ak bëy kenn ko cotiser. Bu dee gileem am na ñu ne man ma ne ko cotiser moom, ndax njëg gi la ñuy xool, njëg gi moo ëpp njëgu xar, moo ëpp njëgu bëy ci sunu jamono ji. Waaye daal ki koy def na doon ko man, boo demee ba mënoo ko, wàcc na la. Bu ko defee ñu bàyyi xel ci yooyu.
Te mu def nag gàtt bi am nga ko, mucc na si ayib yooyu yëpp. Bisu tabaski jot na, bul xëy rek sant ñang wala faal, xëy rek daal di ne dama bëgg añ bi teel a pare daal di ren te julli jéego, te julli jéego, ndax dama bëgg añ bi teel a pare julli jéego. Am nga yàpp, bu la neexee nga añ ba suur, waaye tabaski moom amoo ko. Waaw, bu la neexee nag bu añ bi tee nga añ comme ñëpp, waaye boo amee beneen xar rey ko. Kañ nga koy rey? Bu ñu julli jee ba pare, ba imaam rey, imaam bu reyee xaru tabaski ba pare ba ñëpp teg seen bët, ku dem mën ngaa rey. Nee nañ imaam sax dafa war a indi xar mi si jullikaay. Lu tax ñu koy indi mooy pour nit ñi julli si woon xam ni imaam rey la pare, ku dem mën a rey. Waaye ku rendi avant imaam di rendi tabaskiyam, nee na boo amee meneen tabaski na nga ko rendi, waaye moom dootul tabaski, waaye am nga ndawal waaye amoo tabaski. Kon kuy rendi da ngay xaar ba imaam ba ñu julli ba pare, ba imaam rendi, boo demee sa kër nga soog a rendi. Waaye ñi nga xamante ne amuñu imaam nag, wala gis amuñu imaam, léeg-léeg mu am, léeg-léeg milieu yoo xamante ni loolu day xaw a rafle. Boobaa nañu xool si ñi leen jege, wala ñi nga xamante ne ji, wala jamono ji sax mën nañ ni rajo. Dégg nga rajo bi ñu ni ah julli nañ ba pare, imaam julli na ba pare, boobaa mën nga rendi sax xarum tabaski wala sa bëyu tabaski. Tabarakallah. Rendi bi nag dañ ni ki am xarum tabaskiyam na ko rendil boppam su ko mënee. Su ko mënee na ko rendil boppam. Su ko mënul mën na joxe ñu rendil ko, mën na nekk. Waaye boo ko mënee daal dara teewu la ren, rendil la sa bopp moo gën. Te booy rendi nga yéene si tabaski ni maa ngi yéene rendi tabaski, nga ne bismillahi allahu akbar, bismillahi rahmani rahim amul ci ren de, arrahmani arrahimi amul ci ren, bismillahi allahu akbar, rabbana taqabbal minna, ñu ne allahumma taqabbal minna. Aha, Baye Ndiaye.
Muy àtte ñi nga xam ne ñu ci jullukaay bi, balaa imaam a pare xutba, jël seen bagage dem. Te war a xaar ba imaam ren.
Waaw.
Ñu door a.
Jaaduwul. Baye Ndiaye ni ma nee na am ñoo day ñëw si jullikaay bi, bu imaam bi sëlmal duñ xaar xutba ba rek dem nañ. Kooku mën nga dem àggale daal ren, boo leen dee même dem, même boo leen dem bi moo jaaduwul. Toogal xaar xutba bi te imaam bi tënk ko. Waaye bul ne naaj bi daa tàng wala damaa yàkkamtee dem kër ga, déedéet, nañ xaar, nañ xaar xutba bi, nañ xaar xutba bi. Bu ñu sëlmal rek ñu def seen yoon. Bu ko defee bu imaam ren jullee pare ba mu rendi, ku dem sa kër nga rendi. Kii rendi li muy rendi na ko jubal, na ko jëmale penku, na jëm penku, bu mu jëm sow, na jëm penku. Mooy fi jant bi so penku, am na ñu fi jant bi so, am na ñu fi kaaba gi féete.
Léegi bopp bi ba fee kii nii.
Waaw.
Jëm penku mën nga ko rendi. Baax na.
Bopp bi bu ñu rendi bopp bi na féete na la.
Waaw, am na.
Na féete càmmoñ.
Waaw, boor bi nag.
Waaw, baaxul, gënul, gënul. Rendi dafa am ay yoon. Dañ ni ki nga xamante ne ji gëmul, gëm na Yàlla waaye chrétien la wala juif la.
Naar moo ko def.
Bu la rendilee, Bu la rendilee am nga yàpp waaye amoo tabaski.
fii lay rendi.
Ki nga xam ne ab yéefar nag bu rendee lu ab jullit wala lekk, kenn du ko lekk, médd la. Même ki lay rendi sànq nee naa la ki lay rendi na nga ko wax mu yéeneel ni maa ngi yéene rendi xarum diw mii tabaski, na ko yéene. Kon rendi bi na ànd ak yéene. Ku mën a rendi sa bopp sa tabaski nag yaa ko jënd, mën nga ko, dara terew la ren nga rendi sa bopp moo gën. Bu ko defee tabaski coono yiñ ciy daj, coono yiñ ciy daj buñ ko doon daj ci farata yi, dëgg la Yàllaa ko digle, waaye da ngay gis kuy daj loo xam ne ci tabaski andi ci boppam fitna, andi ci boppam fitna, tey fitna jooju Yàlla tegu ko. Da ngay gis ku am ñaari soxna, am ñetti soxna, ñu baal ma de, am ñeenti soxna, soxna su ne nga bëgg ko jëndal tabaski. Ah, Amadou, soxna su ne nga bëgg ko jëndal tabaski, ñaareel bi aawa bi tabaski mi ngi nii, ñaareel bi tabaski mi ngi nii, ñetteel bi tabaski mi ngi nii, ñeenteel bi tabaski mi ngi nii. Boo ko amul mu jur fitna. Waaye yow nag ana sa tabaski yow?
Yàpp, yàpp bi.
Ana sa tabaski? Tabaski aawa baa ngi nii, tabaski ñaareel baa ngi nii, tabaski ñetteel, tabaski ñeenteel, wala ñaari soxna nga yor, nga ne tabaski aawa bi mi ngi nii, tabaski ñaareel bi mi ngi nii, yow nga toog ko doon selo, ana sa tabaski yow? Ana sa bos? Ah, loolu laay laaj, ana sa bos?
Amul.
Kon boo ko mënee jëndal aawa, jëndal ñaareel, jëndal soxna yëpp.
Na nga rey sa xarum bopp yow tamit. Soo ko mënul ba mënoo ko, benn xar nga am, rey ko ñoom ñett ñëpp wala ñoom ñaar ñëpp wala ñoom ñeent ñëpp ak njaboot gi ak yow ñu bokk. Loolu mooy diine. Waaye nit ñi dañuy teg seen bopp loo xam Yàlla tegu leen ko. Kuy jéem lu mënul nag, ñuy seetaan ñooy njëkk a découragé. Waaw. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Julli gi dañ ni boo amee yére bu bees moo si gën, waaye bu beesul na set. Amoo bu bees, am nga lu set, sol ko nga dem. Aha. Am nga lu set, sol ko nga dem. Bu ne ma amul yére bu bees, ma julli. Kan la julli gi war? Julli gi Tabaski kan la war? Ki julli jumaa war. Moom la julli dem sa jullikaay ba julli ji war na la. Fan lañ koy jullee? Kan la war? War na as gor, war na jullit. Aha, jullit war na ko, war na gor. Jigéen bu mënee dem baax na, waaye bu demul du force si moom. Jigéen ñi buñ mënee dem baax na, waaye ku si demul it du force si yow. Waaye góor gi nga xamante ne daal jumaa war na ko, na dem julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ def bu ñuy julli ji jaar yoon bii, boobu julli ji bareegul. Bu ñu mënee ko jaar beneen yoon, muy ab genre politique, stratégie boo xam ne dañ ko daan teg pour yéeféer yi, bu ñu leen gisee, ñu fii jullit yi léegi bari nañ de, ñi jaar sama buntu kër sànq, ñeneen ñi ne ñi jaar sama buntu kër ñoo ëpp, te benn mbooloo bi la. Dañuy jaar ci yoon bi julli ji, bu ñu mënee ko jaar ci yoon bi, naan allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yéeféer yi nag tiit. Loolu si la bokk, tabarakallah. Boo àggee sa jullikaay ba, amul naafila, ñëwal toog. Amul, kenn du ko jullee si biir jumaa, xaraamu ñu jullee ko si biir jumaa, waaye dañ ne bu ñu amee pénc wala bayal bu yaatu ñu jullee ko fa moo gën. Génnee ko, waaw, ku ñëw toogal. Imaam mooy mujj ñëw, ku ñëw rek toogal. Imaam mooy mujj ñëw, bu ñëwee rek dañuy daal di julli. Imaam su ñëwee dafay ñaari rakkaa lay doon. Mu kàbbar allahu akbar, takbirul ihram, kàbbaru armal bi ak yeneen juróom-benni kàbbar muy juróom-ñaar. Maanaam kàbbar bi muy kàbbaru armal ak yeneen juróom-benni kàbbar muy juróom-ñaari kàbbar. Mu tari Fatiha teg ci saar. Deuxième rakkaa mu def noonu. Juróomi kàbbar lay doon, waaye kàbbar bi mu jógaale du si bokk. Xam nga boo toogee ba jóg, da nga jóg ni allahu akbar, boobu du si bokk ak yeneen juróomi kàbbar. Nga tari Fatiha, tari saar, daal di toog taaye sëlmal.
Bu fàttee ñu sàbb.
Ah, boo fàttee ñu sàbbal. Ñi si ginnaawam, bu fekkente ne juróom-ñaar la war a def si bu njëkk bi, mu def juróom, nañ ko sàbbal ni subhanallah. Bu manqué nañ ko wax subhanallah, bu manqué, bu ëppee nañ ko wax subhanallah. E julli googu, tabarakallah, nee nañ boo dikkee fekk imaam julli ba pare, mën nga koo julli. Am ñu ne bu fekkente ne am nga ngànt ba demoo sa jumaa ji, man fa wala sa bayal ba ñu jullee, mën nga ko jullee sa kër. Waaye daal bu bëri na ñoo xam dañuy sañ, dañuy xotti wala dañuy sonn si jënd xar, waaye moom place jullikaay bi du leen gis. Ku tax ngay def Yàlla bis boobu génnal sant Yàlla, sant Yàlla, julli si yonent bi, sàbbal sunu borom. Ndax fekk na la fi, xamoo dana la fekkaatam déet. Te luñ ciy def nag na doon lu ñu man, ndax Wolof dafa ne def loo man, wax loo xam, soo tëddee nelaw ba yàndoor. Fekkee amoo ba amoo, bu si dugg si bor yoo xamante ne bu paasee loo liggéey fayee ko war. Boobaa da ngaa diis te yenu ko. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ak jaamu Yàlla la, ku xool fa mu jóge, ku xool fa mu jóge ci sunu maam Ismaïl ak maam Ibrahim, nga xam ne bés bi du bànneex ba mu jeex, waaye war nga ci toog benn seconde, ay seconde xalaat ni tey kat bu ñu rayoon sunu maam Ismaïl, ku am taaw moom ngay rey, ku am taaw muy góor moom ngay tabaskee. Kon dana doy waar de. Waaw, kon loolu ñu si génnee mooy sunu maam Ibrahim, maam Ismaïl. Kon nañ ko def ak sant Yàlla te déggalaat waajur yi, nañ déggalaat waajur yi, ndax sunu maam Ismaïl boo xoolee ni mu déggalee, dafa ne sunu maam Ibrahim dafa ne yaa abati, yow sama doom kaay, man ka damaa gént guddi di nelaw, sama borom ni naa la rendi. Sunu maam Ismaïl di doomam ni koy bàyyi, mu ne ko ah, mu ne ko Yàlla moo la ko wax. Mu ne ko waaw, mu ne ko defal li la sunu borom digal, te ma fekk incha Allah ma dàq mu ñëpp. Defal li la sunu borom digal. Mu tëral ko ngir rendi ko, mais sottiwul, ndax digal sunu borom moo ko digle. Xisa bi dafa gudd, waaye kon dañ ci jaar bu mu gën a guddee, waaye ñu góorgóorlu la xam ne sunna bu ñu dëgëral la.
Ko man nga def ko, ku ko amul mënoo ko, wàcc na la, tabarakallah. Yal na Yàlla may ñu fekk at yu bëree bëri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.